أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. ورضي الله تعالى عن السادة الصوفية أطباء القلوب وأساة الأفئدة. Mbokk jullit, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara, dellu siwaat ak yéen ci silsila bi nga xam ne mooy gaaral waroom xam-xam yi nga xam ne ñoo soobu yoonu tasawuf. Fan yi yëpp nag jotuñu def ndax dañu nekkoon ci tukki, nekk Mauritanie ci benn congrès, benn forum bu doon am ci wàllu tariqa Cheikh na Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu, ñu ko tuddee multaqa tariqa Tidiane ci dëkk bu ñuy wax Unfani. Ñu doon profité waale ziyaara mbooloom muqaddam yi nga xam ne dañu aju ci tariqa bi ak xeeti barab yi nga xam ne moom moo fi am, zawaaya yi, ak itam luñ fi mën a gëstu ci wàllu téere yi xam-xam yeeg yi ni mel. Tey nag ñu wàcc ba fii ci Nubaxiya ngir ne danañ am internet, am lu ñu mën a jokkale, ñu mën a def xalqab tey bi. Dëkk bi ñu nekk rek firnde la ci silsila bi ñuy def, ndax dañuy leeral boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo sóobu yoonu tasawuf. Buñ ne maxdara Nubaxiya nag, wax dëkk bi, wax nañ dëkkub ay niti tasawuf, wax nañ dëkk boo xamee itam buñ ko tuddee xam-xama tax. Te gëw ma ne benn wahabi sañ naa yëkkati ab loxoom ne moom xam na astuut ci li nga xam ne moom la waa Nubaxiya wala kilifay dëkk bi, jàngalekat yu mag yi, boroom xam-xam yi, fañ egg ci xam-xam, kenn mënta yëkkati sa loxo ne xaw naa leen a séen. Ñooñu nag ay nit yi tasawuf lañu. Kon jëmmi dëkk bi ñuy defee xalqab tey bi daa dëggal silsila bi ñu nekk, te mooy boroom xam-xam yi yoonu tasawuf lañu sóobu. Tey nag di sunu 28eelu xalqa, numéro 28. Ba tey ñi ngi ci ngir mi nga xam ne moom la ñuy wax ngirum al imam Ahmad ibn Hanbal, di jàngat ak di leeral yenn ci boroomi xam-xam yi ñu xam, man leen a tudd te ñu aju ci ngir mi, waaye itam aju ci tasawuf. Tuddoon nañ ci ñu bari nag, dañuy continuer. Téere bi ñuy wax Naatul Akmal, téere la boo xam ne dafay tarjamaal nit yi tasawuf yi, day tarjamaal gaa yi tasawuf yi, day astafurlah, day tarjamaal gaa yi Ahmad ibn Hanbal yi. Annaatul Akmal fi ashaabi Ahmad ibn Hanbal. Boo ca demee da ngay fekk muy tarjamaal ku ñu tuddee Muhammad ibn Abdillah at-Trablusi ad-Dimashqi, nga xam ne mi ngi judd 1104 waaye mi ngi faatu 1177. Borom Naatul Akmal day wax ne kii may wax mooy alcheikhu saalixu assuufiyu, nitu tasawuf bu mag ba ñu koy wax Abu Saadaat Nizaamu Diin Muhammad ibn Abdillah at-Trablusi. Kooku kenn la ci ngir mi, kenn la itam ci nitu tasawuf yi. Am na keneen kum ca teg, kuñ cay teg ñun, ku ñu tuddee Ahmad ibn Ibrahim ibnu Nasrallah ibnu Abil Fathi, ñu ko al Asqalaani al Qaahiri. Boo demee ci Ibnu Xumayd, moom moo bind as-suxubul waabila ala daraixi al xanaabila, da nga fa fekk mu ne Ahmad ibnu Ibrahim mi labisa xirqata tasawufi maa talqiini zikri min azeyn Abi Bakr alxawaafi. Mu ne moom soobu na yoonu tasawuf, ñu jox ko wird. Kan moo ko jox ak kan moo ko soob? Ñu ne kooku ka ko soob mooy sëriñam bi ñuy wax Zeynuddin Abu Bakr al-Xawaafi. Naka noonu itam amoon na beneen sëriñ ku ñuy wax al Burhaan al Azkaawi. Dégg nga, kooka itam kenn la ci ngirum Ahmad, kenn la ci tasawuf. Ñu teg ca keneen ku ñuy wax Abdurrahman ibn Muhammad ibn Abdurrahman al Ulaymi, moo bind al manhajul Ahmad fi taraajimi ashaabi al imaami Ahmad. Ba ñuy wax ca al imaam Abdul Qadir al Jeylaani, foofa lañ jële woon tarjama ja. Ulaymi moomu moo wax ci manhajul Ahmad ne moom jël na xirqatu tasawuf ci sanad. Xirqatu tasawuf daf daan am ab càllale, boo ko daan wax da nga naan man soobu naa, sol naa xirqatu tasawuf ci diw, diw mi ngi ko jëlee ci diw, diw mi ngi ko diw, diwoo ko solal, diw diwoo ko solal, diw diwoo ko solal. Noonu nag la waxee ne moom am na silsila xirqatu tasawuf bu mu sol, ki ko solal sëriñam, sëriñam boobu ka ko solal ba ci Abdul Qadir al Jeylaani. Noonu la ko waxee, mu ne maa ngi ko jëlee ci ku ñuy wax Shamsuddin Abi Abdillah Muhammad ibn Musa. Dégg nga, mag ma ko solal bisub dimanche gannaaw tisbaar, 16 ci weeru Shaabaan atum 371 ca al masjidul aqsa. Loolu la Ulaymi wax. Kon Ulaymi ponkal la ci ngirum Ahmad, ponkal la ci tasawuf itam. Am na keneen ku ñu wax Ahmad ibn Abdul Aziz ibn Ali ibn Ibrahim ibn Rushayd, ñu koy wax Ashihab, boroom dawul laami, te mooy Saxaawi, tarjamaal na ko. Dégg nga, Ibnu Xumayd nag wax na ne wa kaana fi awwali amrihi yunkiru ala suufiyati. Moom Ahmad ibn Abdul Aziz mi Ashihab alqaahiri, ci njàlbeenu mbiram bi muy doog a door soobu ci xam-xam ak yu ni mel, daf daan contre tasawuf. Waaye walamma ijtamaa bi sayidi Aliyin alxawaas wa gayrihi azana lahum wa ataqadahum. Ba mu dajeeg sayidi Aliyin alxawaas nag, boobu nag la jébbalu nag ànd ak ñoom, ndax daf koy wat lu leer luy wane ne lam doon contre yëpp ndekete moom moo jàngul woon. Mu ne wa saara baada dalika yataassafu ala adami ijtimaacihi bilqawmi fi min awali umrihi. Mu daal di mujj nag di réccu lu teewoon ca njàlbéenal mbiram mu soobu woon yoonu tasawuf, waaye teewul soobu ga la muy yéex yéex, summa futixa alayhi fi tariqi wa saara lahu kashfun azimun qabla mawtihi. Laata muy faatu Yàlla defal na ko fatxu, muy nit ku mag ci ngirum Ahmad, di ku mag itam ci tasawuf. Téere yi nga xam ne ñoom ñooy tarjamaal ñi boroom xam-xami ngir ma, téere yooyu fa lañuy jëlee tarjama yii. Am na ku ñuy wax Ahmad Ibnu Ali Ibnu Salim ad-Dimashqi al-Xalwati al-Umari. Ibnu Xumayd wax na ci Suxubul Waabila ala daraa'ix al-Xanaabila, mu ne Ahmad al-Xalwati bi Ahmad Ibnu Ali Ibnu Salim moo nekkoon xalifa sëriñ bu ñuy wax Cheikh Ayub. Cheikh Ayub nag mi ngi jëlee tariqa xalwatiya ci ku ñuy wax al-Assaali. Ibnu Salim moom bokkoon na ci jaami Yàlla yu sell yi, jàng na fiq, jàng luxal arabiya, jàng yépp, daati jëlee tasawuf nag ci sëriñam boobu ñuy wax Cheikh Ayub. Moom Ahmad ibn Salim di bokk ci ngirum Ahmad, bokk ca borom xam-xam ya, bind na téere ci tasawuf, tuddee ko Manhalul Wurraad fi lxassi ala qiraati al awraad. Bind na beneen téere itam tuddee ko Tuxfatul Muluk liman araada tajrida suluk. Kooku xanbali la bu mag, suufi bu mag itam.
Dégg nga, am na keneen ku ñuy wax Ahmad Ibnu Abdillah Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad Alxalabi Albaali Addimashqi. Kooku itam borom Silku Durar, ñu koy wax Almuraadi, wax na ne kii may wax mooy alcheikhu alimaamu alzahidu alwari alfaqih, kaana aaliman faadilan, borom xam-xam la woon, waaye bu jëfe ab xam-xamam, jaamukatu Yàlla la woon, ku wàccee boppam la woon, moo desoon ci borom xam-xam yi daan jëfe. Dégg nga, mu wax ne ci téere boobu Silku Durar, mu ne: wa axada tariqata alxalwatiyata an al Ustaaz Cheikh Muhammad Ibnu Isa Alkattaani Alsaalixi Alxanbali. Sëriñ bii ñuy wax mi ngi jële tariqa xalwatiya ci sëriñam bi nga xam ne moom itam boroom xam-xam la, te ci mazhabu Ahmad ibn Hanbal la bokk. Jële na ko itam ci ku ñu wax Muhammad Ibnu Muhammad Aqila al Makki, jële na ko ci ku ñu wax Abdullah al Xalili. Bokk na ci ñi nga xam ne ci mazhabu Ahmad lañ bokk ci ay boroom xam-xam ba noppi soobu yoonu tasawuf, ku ñuy wax Ahmad ibn Atiya Ibnu Abdil Hayy al Qayyum ibn Abi Bakrin ibn Zahirata al Makki, nga xam ne mi ngi gane àdduna 879, mi ngi faatu 943 ca Makka. Ibnu Humayd wax na ci Suxubul Waabila ne: wa aqbala ala tasawufi. Moom ba mu jàngee ba jeexal dafa soobu yoonu tasawuf di ko càmbar. Wa saafara li ajlihi ila mashayixil Yaman. Ngir tasawuf nag moo tax mu tukki dem ba Yemen, boroom xam-xam yi jàppe ci ñoom. Fa axada an Cheikh Ismail al Musharri, mu jële ci Ismail moomu ak rakkam ja ñu koy Cheikhul Junayd. Dégg nga, mu mujj am jës bu nag daan sol yére tasawuf yi de nag. Wa lazima mashayix al azkaari, mu taqoog sëriñ si joxe sikar yi, ñu wommat ko ci yoonu Yàlla. Lii ma tudd am mbooloo la, te duñu ay juhaal, ay boroomi xam-xam lañu. Ñoom ñépp tasawuf rek daf leen a doy. Alhamdulilah, wallah, barakallah, alhamdulilah, daf leen a doy aw yoon ñu jàpp ko. Kon nag képp ku jàpp ne yoon woowa yoonu cànkute la, yaa nekk ci cànkute te yëgugoo ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.